Ayca si nuyu nañ leen bu baax a baax yéen ñi ñuy topp ci Leewtoo TV. Ñi ngi jàkkaarloo ak Caatu Rëbës, le phénomène de Rëbës. Mbër, maa ngi lay ziar.
May Babacar, maa ngi lay fay di wax onze billah bismillah ina waane yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw ban sant yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal sama yaay fu mu tëdd, yàlla na ko dàqal fi mu jógee, di ñaanal sama papa, yàlla na fi yàgg lool ba fekk suñu njëriñ. Jërëjëf, bismillah, dalal jàmm daal.
Naka Rëbës, mi ngi neex?
Waaw, sant Serigne Touba bu wér kay, sant Serigne Touba bu wér a wér, waaw.
Écrit bi yéen a ngi yëngal.
Waaw, ñu ngi yëngal. Xam nga écrit wax ay xale fa nekk moom, bàyyi daa war a yëngu ba mu yëngu daal. Nice kay, lépp jaam bi.
Mais Thiat, depuis Siteu bu Ngor daan ko ba léegi gisuñu ko, fan la nekk?
Waaw, maa ngi sama ruq di liggéey rek. Xam nga tey jii boo nekkee xale, am fu lay séntu, nga am foo jógee, am foo war a dem. Xam am na foo boo fa jógee nga war a lëlu, nekk sa ruq di liggéey rek. Xam boo ñëwaatee gars yi xam ne kii am na lu ko jaral. Ñu ngi si ruq di liggéey, toog di xaar rek. Waaw, di xaar adversaire yi. Nice kay, billaahi.
Xam nga li taxoon nga ñàkk sa combat ak Siteu bu Ngor?
Xam naa ko bu baax a baax. Encore ma tàllal, waaw, képp kuy bool bool, waaw, deretu bool daw seen wala deretu bas, maa ngi lay tàllal loxo rek. Waaw, nga yokk ñu ay ñaan, xam ne lu ñu ñàkk la bu baax a baax a baax.
Lan moo la ñàkk loo woon?
Ay business la rek, ay business la rek tey.
Am na ko mën a Caat ñëwul keroog.
Waaw, caat bu ñëwoon du ma sax bëre 2 minutes, mais xam nga làmb moo baaxoo noonu. Làmb moom du entraînement kese, du contact, du entraînement, dafa combat, da ngay boole lépp. Xam li ma la wax, mais xam ne lu ñu ñàkk la te ñu ngi ciy liggéey. Bu ñëwaatee gaa yi xam ne caat ñëw na bu baax a baax.
Kon daal mën na noo wax ne waa ji da laa nelawaloon quoi.
Waaw, sëñ Fallou rek, làmb moo baaxoon noonu quoi. Ba Mbaye Babacar, xam nga des fois da ngay ñëw nekk ci làmb, des fois yaa ma gën a xam, mais doomu aadama doo ñàkk pare di ñànki, ndax tey boo xoolee ñi nga daan daan, gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi. Tey boo ñëwee yàlla teg la natt bi, da nga koy xam nga gëm dañu ay taalibe Sëriñ Tuubaa dëkk Njaareem, lépp lu ñëw da nga koy sante borom bi. Xam ne àdduna du benn fan, du ñaari fan, te àdduna moom du dëkk naqari, mais du neex continuer, mais lu ñëw da nga koy sante borom bi, dem defarwaat rek ñëwaat.
Ñu gis Thiat nekk xale ba nga xamante ne bii heure bu jógee gox moo koy topp, mën na noo wax ne sax mbëru réew la, macha Allah. Loolu lan moo ko waral?
Babacar, leen la rek, tey jii li mag moom grand frère bi nga jox ko ko, li rakk moom nga jox ko ko, képp koo gis nga def ko comme sa bopp, wàcc sa bopp, nekk Baay Faal. Ndax fii gars yi gëmuñu succès, gëmuñu dara. Xam lu ñu gëm? Oyof mbaxana oyof moo ko bàyyi ci bopp. Tey jii boo nekkee champion te gëmu te faaloo gars yi, gars yi lijjantiwul la. Kon ñun naaj noonu la dem. Xam ñun tey lu ñu war nekk taalibe, nekk Baay Faal, wàcc suñu bopp. Tey képp kun romb def la kun bokkal ndey ak baay, jox sa wàcc waay, jox la sa cër. Boo ko defee, boo wootee rek gars yi ñëw. Tey jii mën nga xewle liwe baas, liwe sees, mais doomu aadama kenn du ko liwee. Te heure bu ñu wootee, bu ñuy génn duñ mën a dem ndax ful bi ñuy drainer. Mais loolu du sama jàmbaar, du sama ngóora, ma koy sante borom bi. Tey jii borom bi loolu mën na ko def ci keneen, heure bu waree dañ da koy jox keneen. Bar sëñ Fallou, nice kay.
Ayca, mi ngi noonu, nekk xale ba nga xamante ne bii ci làmb la bokk. Caatu Rëbës, macha Allah, jóge nag ci nekk nag jóge ci ay tolof tolof, parce que ci ñaari defet nga jóge, sa diggante ak Liss Ndiago, sa diggante ak Siteu bu Ngor. Sa yoon ci làmb, sa kanamu làmb.
Babacar, maanaam tolof tolof amul quoi, defaru moo am, te ñun nekkuñu ci tolof tolof.
Da ngay jàpp ne du tolof tolof.
Du tolof tolof.
Mais ñaari defet lan la?
Maanaam mooy defaru la. Man chaque fois tey jii dama naa damay sant yàlla quoi, ndax man dama am benn référence boo xam ne man ci laay roy, benn référence muy Siteu Talibé Bamba. Chaque jour du ma taay du ko wax, man ci jëmu jooju laay roy. Man dama nekk xale tey bi may.
Lan moo la gën a impressionné ci Siteu?
Leen la quoi, Siteu tey bi muy débuté ñëpp dañ ne mënta nekk mbër, matul mbër.
Tolluwaay bi.
Est-ce que comprendre nga? Mais moom gëmatuloon loolu quoi. Mooy comme li ma wax démb, àdduna lépp gëm-gëm la, te àdduna dara yombul, liggéey liggéey rek fayee ko. Tey boo xoolee man bi may débuté ñëpp dañ ne mënu ko, xam nga ñuy jéem di jaayante. Barke alxuraanu karim mi, waaw, gënoon na fay metti quoi, ñuy jaayante, mais duñ déglu waxu kenn. Xam nga ku ñuy déglu, ki nga xam ne dañuy ñëw dañuy conseil lu baax, loo xam ne dañuy jëmale kanam, kooku la ñuy déglu. Ndax tey yaakaar naa boo nekkee ci benn milieu di nga dégg wax ju ne, mais boo gaawee découragé doo dem quoi, mais da ngay tëx gumba. Barke sëñ Fallou, tey jii maa ngi rende, yàlla mi ngi may suturaal. Tey jii Dakar Plateau mën na tudd mbër, dama fi tudd, te loo xam ne defuma fi dara, te mën naa ne maa fi gën a nekk booy. Du ma ko ndamoo nag, du ma ko tiitaroo, mais xëy na sax waaw li ma xaw a góorgóorlu la quoi. Ndax tey jii bi may def ñëpp dañ ne kii mbapat sax laa la mbapat, ñëpp ni ki mënta nekk mbër, may jaayante. Xam nga ba ni may amee licence, mun man boo xool bi ma njëkk am licence amu mun ma am adversaire ci làmb ndax sama doy nu ma tolloo woon. Est-ce que comprendre nga? Loolu tax moo tax ma dem Diourbel, ma bëri, xam nga ubbee sama dëkk, bëree Diourbel, yàlla suturaal ma fa, ma ñëw town, ñëw sama premier combat ma deree na fur moo xamante ni gaan lépp mbapat la ma toppee. Gars yi ne kii tey buñ ko xamee, buñ ko tegee loxo, borom bi mën na koo dimbale quoi. Loolu la Siteu, loolu moom gën a impressionné ci Siteu quoi, ni mu tolloon ak man sama xool Siteu, sama bopp laa koy xool.
Xool Siteu da ngay gis sa bopp.
Barki alxuraan, nice.
Ndax ba may débuté comme moom laa meloon quoi. Tey ma doon déglu ne booy bi day gens wala day tux, fekk demeewul noonu. Tey su ma bëriwul, su ma fekkee Rëbës, da ngeen naa kii du Caatu Rëbës. Man du ma siggi xool doomu aadama, mais su ma takkee ngemu dof laay doon. Xàmmeewu ma jaaj, xàmmeewu ma joor, ndax mbër noonu la war a mel. Li ma sama naa tey jii, mbër dafa am ñaari melokaan. Boo bëriwul xaru yar nga war a doon, boo takkee ngemu nekk gaynde. Te ñun système boobu la ñuy doxee quoi. Nice.
Wax naa la ko léegi, sa bët fan nga ko teg ci làmb? Yan adversaire ñoo nekk sa kanam?
Bëri na. Moment bii nii man dootuma bëri sama moroom quoi. Boo bëggee dégg dëgg, boo xoolee sax gars yi mooy woo sax su di ma wax combat, mais man maa parewul pour bëri sama morom.
Mais yaa ngi bëre ak say morom ñu daan la, nga ne dootoo bëre ak say morom.
Baaba, xam lu tax samay morom damaa daan ñii, ñii daan ma. Tey làmb kenn mënut jeexal say morom. Da ngay bëri ñii, ñi nga daan ñii, ñii daan la. Grand yi may la loxo. Tey ñu il est temps ñu war a bëri grand contre petit. Na tey lépp lu mbër, lépp lu promoteur soxla, mi ngi ci ñun. Muy coow, macha Allah, bayre bi, public bi, lépp mi ngi ci ñun. Te heure bu ñu amee combat, dañoo xam ne kii procureur bi am na combat.
Yow yaay procureur bi. Léegi nag yaay jàppaat.
Loolu dafa leer. Di defee rek gars yi. Kon tey
Mais daa mel ni gars yi nga jot a bëreel, ñi nga mujj a bëreel dañ laa rëcc de.
waa nice, xam nga des fois man ngay ñëw war a defeere, xam nga gars yi renvoyé la, noonu lay renvoyé.
Fanta fa manoot yi.
Mais tey ji il est temps tey ji grand frère ñu may ñu chance. Tey ñu làmb teral suñu waaj moo ñu fi dugal ak juddu ni gaale bi demee. Xam tey ji nga nekk, xam nga bokk benn gaale boo xamante ne demeewul noonu. Tey ji nga nekk fa benn góor yàlla boo xamante ne tey amaana da nga fa nekk yaakaar. Ay comprendre nga tey li la war mooy tey nga war a góorgóorlu. Barke alxuraanu karim, entraînement laa jóge nii dépp ba ma daanu ba tey sax su maa ngi dem entraînement. Dama jàpp naa heure su ma daanu boobu laa war a gën a rey sama bopp, ndax jàpp naa li ñëw mooy gën a métti quoi. Tey ji su ma ñëwaatee fu la gaa ñi séntu beneen Caatu Rëbës, nan la Caatu war a ñëwee, te loolu dafa garaaw quoi. Est-ce que comprendre nga? Par exemple ñu moo tax suñu bakkan lañ ci teg. Xam nga gars yi dañ teg fa jeexal, mais ñu dañuy vider suñuy compte.
Mais nee nga grand yi dañ laa war a may loxo comme kan?
Bëri na yoo xam nga samay adversaire, Caatu Ngéwél amul combat, Caatu Ngéwél bu Yoof amul combat. Bu ñëwee ñu bëre.
Boobu diis na de, Baye Fall.
Adduna amul lu yomb mooy sax, àdduna amul lu yomb.
La ilaha illallah. Fa nga joxoñ kawe na.
Barke sëñ Fallou, su ma bëggoon lu yomb damay tekki sama ngemb. Tey dama jël Siteu bu Ngor, ñëpp ne man maa man ñi mu demee. Moo tax ma bëgg grand yi may ma chance. Caatu Ngéwél ba ma koy dalee topp yàgg na, grand frère la, na ñëw ñu bëre. Bu dul Caatu Ngéwél ñeneen ñi ngi fi, Malo Seras mi ngi fi.
Caatu Ngéwél keneen. Malaw Seras man.
Barke Alxuraanu Karim.
Mansour, kii Malaw Seras la wax.
Mbay, man fa ma dëkk amul ragal. Dama boole ñaari deret, deretu Boolo ak deretu Rëbës, cosaanoo Njaageen. Man xuma sax fuy tapet. Barki Alxuraanu Karim, ñun en face on deret lañ dëkk.
Yow pare nga pour bëreeg Malaw Seras?
Wallaay la xasim, bu ñëwoon tey ma jël avance bi. Wallaay la xasim, xam nga du ma fi ne di waat quoi, ndax loolu taxul combat bi taxaw. Ndula Fu sama grand la, mi ngi fi. Moom fekk naa ko esaat, ñaan ko chance, mu ne ma liggéeyal ba ci kanam.
Ondu benn.
Te moom mi ngi fi presque.
Doomu mer dëgër mu soor.
Jantal grand la moom, boo ko ñaanee chance, bu fekkee boo ko ñaan chance ko neex da lay jël. Mais am na nu muy def.
Borom baax la.
Non, Baye Fall la, jantal grand la, mais dama bëgg mooy ma chance, ndax boo xoolee moom presque 4 ans wala 5 ans bëriwul, bëriwul. Mi ngi fi toog def année blanche, sax addi du ko fi xaar. Tey ji mu nekk soutien de famille, te tey ñu boo xoolee ñu ay relève lan ne si yoon def feuille falaam. Te tey ji tey ñi ko ñoo ñu war a may loxo quoi. Billaahi, bu ñëwee ma jël avance bi.
Ondu la fu wala Malaw Seras wala Caatu Ngéwél?
Ku ci ñëw ba ci Alioune Seye Senior, Papa Dia bu yëmbal.
Ma ko Fatim Dia.
Nice, ragalu ma loolu.
Aliou Seye, xam nga kan la mujj a bëre?
Xam naa ki mujjee bëreel kay, Alioune Seye.
Kan la mujj a bëre?
Alioune Seye, est-ce que mujjutoo bëri fii nii? Tidiane Faye la mujjee bëri, Tidiane Faye daan ko. Tidiane Faye daan ko. Mais lamb il faut mu am grand contre petit. Tey boo xoolee grand contre petit, tey man ku ma mën di bëree, boo ne Caatu Rebeuss laay bëre, man lamb xam nan ma ko waa carrément, macha Allah. Da loolu moo am importance, nga ne ci benn milieu, gars yi pour ràññee la. Tey maanaam man maay seul mbër boo xamante ni billaay sama séance ñëpp a bëgg bëri Caatu Rebeuss. Li ma lay xam nga ko bu baax a baax a baax, ndax tey jii su ma wane woon yaafus wala ñàkk jom, kenn du bëre ak man. Xëy na li may góorgóor di wane fulaak fayda ak su ma jógee li may dere ma tax gars yi bëgg a bëre ak man. Mais damay pour l'instant man su ma dë sama morom, man dootuma bëri sama jar na sama def 10 années blanche, mais dootuma bëri sama morom.
Yow daal sa bët ci kaw rek.
Ci kaw. Tey gis nga oto bi ci kanam la ñuy klaxonné quoi. Man tey am na ñu bëgg a bëre ak man, mais man ñi gars yi bëgg a bëre ak man noonu laa mën a bëgg bëre ñi ci kanam.
Am na ñu lay dëkk bëgg a bëreeg yow, mais bëggoo bëreeg ñoom.
Déedéet, bëgg maa bëre ak ñoom. Man daal ñett yi, Caatu Ngéwél su ñëwee baax na, Malo Seras bu ñëwee baax na, Ondel Fu, Alioune Seye, ku ci ñëw quatre personnes yi pare naa pour bëre ak yow. Man maa bëgg jël combat boo xam ne damay ñëpp dañ ne Caat day dee, ma ñëw wane sama bopp. Ndax tey dama jël combat ñëpp ne Caat.
Mais booy ak ci li nga jógee, est-ce que jël yenn combat risque yi?
Adduna lépp risque, àdduna lépp risque la. Yow ñëw bi nga ñëw fi sax risque la, ci risque nga ñëwee fii. Yàlla moo xam quoi, mais àdduna lépp risque la. Est-ce que comprendre nga? Tey jii ma jël Siteu bu Ngor, ñëpp ne man maa man. Tey ma dem puusuma paasuma. Est-ce que comprendre nga? Kon pourquoi pas waruma mën a jël koo xamante ñëpp danaa kii man Caatu Rebeuss, ma ñëw wane sama bopp. Mais làmb lu moo tax gars yi xam la.
Alliance Baldé bi ma ko jël, ñëpp dañ ma Alliance Baldé moo la man, am na 5 K xam nga 4 K mën a jëlee avance bi dem liggéey. Fii yàlla moo fi ne, kenn mënul. Te bisu ndam du bisu defet. Boo waree daan, alaa kulli ànd da ngay daan, mais boo waree daanu, ku la mën di ñaanal da ngay daanu. Mais lu ñëw da nga koy sante borom, ñun foofu lañ koy teg quoi. Est-ce que comprendre nga? Mais dañoo bëgg ngir yàlla wër soli gars yi, xam nga, may ñu chance, ndax làmb dañ ci am cër te dañ ko war a jëli. Barki Serigne Sall, ndax ñun suñu gëm-gëm la ñuy demee quoi, suñu gëm-gëm la ñuy demee. Tey ma daje comme li ma wax Siteu, heure su ma dajee ak moom, barki alxuraan, loolu la may conseil: mbër, maa ngi lay bàyyi xel, yaa ngi ci yoon bi, lancé bi. Mais li mag moom jox ko lii rek, moom nga jox ko, boo ko defee rek borom bi mën na la suturaat. Loolu ci la ñuy dox quoi. May tax gars yi nañ ñu may sax ñu bëre. Bu fekkoon sama morom laay bëri ba tey am naa combat sax, suñu mayoo dama wax ay combat, mais barki alxuraan maa dul bëri ci sama morom. Man ponkali laa war a bëreel. May Babacar nekk xale teewul nga osé quoi, wane sa bopp. Nekk xale Nice, noonu la demee.
Osé tax nga agsi fi nga agsi tey.
Boo xoolee ba mu njëkk bëri juróom, dama ñëw tëll gars yi ne booy fu mu jógee, ndax ba mu dugg see lagg njaab. Mais lamb da ngay osé quoi, wane sa bopp. Moo tax gars yi xam ne lamb tey boo amul caaj kenn moo mooy loolu, lamb lépp caaj la. Kon gars yi nañ ñëw rek ñu teg ko, xam nga gars yi ne teg fa jeexal, mais man damay vidé compte.
Dégg ma loo wax léegi.
Gars yi ne teg fa jeexal, mais su ma ñëwaatee damay vidé compte.
Lan fa jeexal? Comprendre ma ba tey.
Baye Fall dañ ne teg jeexal la, mais man su ma ñëwaatee, man Thiatou Rebeuss damay vidé sama compte.
Da ngay vider sa compte def ko ci combat bi.
Def ko ci combat bi ndax Biir ñëw tout sauf défaite la gars yi wax.
Bakkan bi nga ciy teg.
Bu machine yi sax bëgguñu, barke alxuraanu karim, machine yi sax bëgguñu, tout sauf défaite te ci laa
Li lay xaar moo bëri quoi.
Moo tax du ma noppalu. Sama estat yaa ngi koy gis, man du ma noppalu. Barke Serigne Saliou, diine laa jóge nii, diine laa jóge nii, te su ma paree damay demaat saal. Wallaay lancim, ndax tey boo nekkee xale bëgg làmbu, am na fooy toll wartoo caaxaan quoi. Heure boo sumee ko dañoo war a xam ne kii mi ngi am développement ci yaramam, même pas benn étape. Xool tey bi mu sumee ko, ñëpp xam ne caat mi màgg na ci lépp. Mais la ñu ñàkk loolu ay business la, mooy li ma wax rek. Mais lépp loo gis liggéeyaat la, ndax contrôler sama ñëw sumee ko def lépp, gars yi ne kii dafa am xaw a manqué doole, ma dem liggéey ko, sumee ko, ñëpp xam ne caat mi ay andi na doole, ma ñëwaat am lu ma xañ. Mais lépp loo gis sa combat leçon nga ciy jëlee quoi, mooy nga daan ak nga daan nga ciy jëlee leçon sa combat, ndax làmb mooy doxee noonu, Babacar.
Ay ca ñu waxtaan ci ak actualité tuuti nag. Ku ne xam na tolluwaayu réew mi fu mu toll. Yow nga nekk xale, mbooloo mu bëri di topp ci sa ginnaaw. Jamono yi manifestation yi bëri trop, ñii di génn di dem ci mbedd mi, ñii di yàq, ñii di ban message ngay lancer xale yi?
Ngelawaay mooy li may sax suur rek. Boo xoolee Sénégal, xaaj yëpp ay jeunes lañ, te réew mi toll na foo xam ne dafa metti, rawatina nga yor boroom kër. Ñun dañuy tàllal état bi loxo ñu dimbali doomi réew mi, ndax ñun tey amuñu lu Sénégal. Tey ji boo xoolee gars yi di bëgg dem ci gaal yi, gënul leen, mais xëy na dañoo ñàkk confiance ci réew mi, te état moo war a mën a jàppale gars yi, jeunesse bi. Mais doomu adama lu metti metti àndal ak sa ngor quoi, lu metti metti àndal ak sa ngor, bul xàddi. Man sama bopp laa ko njëkkee. Man des fois damay dem entraînement, barki sëñ Fallou, 100 laa yor, ma passé ko toog, wala ma dem entraînement, su ma dikkee jënd sama cere wala kolo kolo naan ko. Mais ma wax gars yi nañ jàppale jeunesse bi ñu liggéey. Jeunesse bi bëgg ñu nañoo liggéey de, jeunesse bi ñu jàmbaar, ay góor yàlla, ay Baay Faal ñoo fi ne bëgg a liggéey. Ndax tey bëgg liggéey moo tax ñu yeewu ay 4 heures du matin dem ci marché di baana baana, wala ñu dem ay port di yenu, ñu leen di fay. Ku bëggul liggéey du def loolu quoi. Mais tey bu ñu bëggee liggéey, état bi moo war a ñëw teg leen loxo. Est-ce que comprendre nga? Tey boo xoolee gars yi yëpp li tax ñuy génn, dañoo am lu leen metti, amatuñu yaakaar ci réew mi, moo tax gars yi di génn. Koo xam ne dama bëgg a génn, te fi tey bu ñu gars yi jàppale seen si barke alxuraan, waxuma état am dëkk bu dàq Sénégal, fu Alaaji Maalik ne, Serigne Touba ne fa, amul fu ko dàq. Fekkee jàmm fii la ëppee. Nga la waaye état bi nañ jàppale réew mi ñu liggéey. Barke Sëñ Fallou, nañ jàppale gars yi ñu liggéey. Bu ñu ko defee rek, waaw, Sénégal dina neex jëm ca kanam. Te tey comme lu am ku la gënal, loo ku ne ni ko boo amee loolu gënal fi nga dëkk, doo fa génn dem feneen. Nday fi sa papa nekk wala sa yaay ne fa, ñëpp di dund, nga bàyyi leen fa ay 10 ans wala 5 ans dem ci àll, loolu gënul la. Des fois di nga bëgg ñëw sax te doo mën a ñëw, tey xamuñu li ngay dund foofu noonu. Nga la waaye ñu lancé appel état bi ñu jàppale jeunesse bi, ay jàmbaar ran, ay góor yàlla, te ñu ñoo leen fal quoi. Te tey jii ñoom bu ñu bëggee falu dañuy wàcc ci terrain bi ndax taxaw gaa yëpp, mais bu ñu demee ba am leen bëgg, kenn dootu leen gis. Adduna demeewul noonu, nañ jàppale jeunesse bi. Ñu lancé appel nag ñi xam nga ñi gaañu ci manifeste bi, suñu borom yërëm leen, xare leen àjjanaam. Bay Babacar, yow ñi ngi rafetlu sa liggéey, ndax fan yii li ngay liggéey gaa yëpp xam ne la waa gaa yëpp teg loxo gën laa jàppale, ndax yow li ñu boole mooy Jurbel.
Dëgg la, dañoo bokk luñ mënta séddoo.
Muy Jurbel.
Li may wax, bu ñu dàqoon maak yow ñoo jiitle.
Ñooy bokk fu ñuy wàcce, bokk oto bu ñuy jël. Ñi lancé appel waa Jurbel, ku ci mel ni suñu grand Serif ak Xana Fall da ciy jàpp. Mais rawatina ki nga xamante nag maanaam mooy DC Seer Diop. DC Seer Diop kooku sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Heure bu ne laa koy woo téléphone damay jël, muy DC Seer Diop. Moo koy ñaan, moo xam li bëgg ci carrière am, yàlla na ko borom bi defal. Barke alxuraan, ku may paas xaalis bu bëri la ma may ak ay billet, may ma ay car yu jóge Jurbel, te loolu yombut.
Est-ce que comprendre nga? Kon ko amuñu fay. May wax jeunesse Diourbel bi na ko tegaat loxo, di lancer appel Malick Fall na taxu waa Diourbel, taxulu gaa yëpp. Malick Fall na ciy jàpp moom it, ndax ñun tey jii dañuy représenté Diourbel. Heure bu ñu amee combat nekk donte li ñu nekk booy turu Diourbel fu toog fay tudd. Est-ce que comprendre nga? Di ziar sama grand Eumeu Sène junior bu baax a baax a baax, di ñaanal sama Gambien, yàlla na ko yàlla may ndam. Gam suba day bëri dimanche fii Serigne Ndiaye, yàlla na ko yàlla may ndam. Bébé Reug Reug Diourbel di ko ñaanal ndam, sama rakk la, sama lépp la. Di ñëw ci daj dëpp ki nga xamante mooy Ngel Jono. Waaw, Ngel maanaam kooku tarkindaa bu
Yëpp na client de.
Bala 3 day xaar bu ñu ñëwee rek moo xam ne ñëw nañ. Lan ko tamit si am 2 jours bu ñu ñëwee gars yi xam ne waa Rebeuss ñëw nañ. Ñun fu ñu jëm dañu andi biir Mbaye Babacar. Billaahi wallaahi, di ko ñaanal Ngel, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Mais Mbaye dafa am boo xam ne dañuy sonn ci man te dama bëgg lii nga génneel ma ko ngir yàlla war a suul dabal ko dagg. Amaana ñun li leen ci am quoi, te dañu am combat fépp ñoo fay dem. Ku ci mel ni Cheikh Kane, Cheikh Kane kooku maanaam maa moom benn lan depuis ma ba tey, barki alxuraanu karim.
4 3 2. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Leewtoo TV, ñu ngi fii ci école Rebeuss, écurie Rebeuss, fekk fi ay xale yi nga xamante ne bii macha Allah ñoom ñëpp ay ndaanaanu làmb lan. Boo leen xoolee sama gannaaw, xale yi entraîné ci gannaaw, nga xam ne ñoom ñëpp ay champion lan, ba pare avenir u làmb lañu. Wante maa ngi ci toog ak kenn ki nga xamante ne bii ñu koy wax Reug Reug numéro 2. Du ma def rek lu dul sekk ak moom waxtaan. Reug Reug bu Rebeuss, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay si. Ñu ngi sant yàlla.
Lan moo tax nga tuddee sa bopp Reug Reug?
Waaw rek damaa neex rek ma gis li muy bëre, waaw, mu neex, mu mën a bëre quoi.
Lan moo la gën a neex ci moom?
Mën a bëre gi, gëm boppam gi, waaw. Léegi ma koy seetaan dem ba tuddee ko sama bopp.
Est-ce que li nekk ci moom mi ngi ci yow?
Waaw, nekk na ci man, waaw.
Mën a bëre gaa ngi ci yow?
Lépp a ngi ci man.
Mën a xeex gaa ngi ci yow?
Lépp.
Gëm boppam gaa ngi ci yow?
Lépp, waaw.
Fan nga teg sa bët ci làmb?
Waaw, ci kanam booy, ci sama kanam rek, waaw.
Mës ngaa gisanteeg Reug Reug?
Non.
Tey boo jàkkaarloo woon ak moom, loo koy wax? Mu mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom ci image bi parce que mi ngi lay seetaan.
Waaw, parce que naa fa dem sax. Waaw, incha Allah suma combat bi passé bëgg naa ñu gisante, incha Allah naa fa dem.
Mais boo jàkkaarloo woon ak moom, loo koy wax?
Waaw, ñu toog waxtaan rek, ma xamal ko ne mu laa tuddee, waaw, voilà. Ñu waxtaan mu gëm maa xam comme que xamaguma, waaw.
Ñu jëm nag ci combat ba nga xamante ne bii da nga cee am combat mu war a am fële ci Diourbel buñ tabaskee bu am 2 fan, yow ak Dimle. Xam nga Dimle?
Li non, xaw ma koy, dama koy dégg rek, waaw.
Da koy dégg nii rek.
Waaw.
Mais gis nga photo?
Noo gis naa fa noonu, waaw.
Nooy waajale combat bi?
Waaw, du waaj rek, di entraîné, di contact, waaw, di ko pare daal, incha Allah suur bi yàlla may ñu tam, incha Allah.
Fan la entraînement yi toll?
Waaw, ñu ngi pare chaque jour, ñu ngi entraîné, di contact, waaw, daj lu métti, bëgg yàlla may ñu ndam rek, incha Allah.
Bi may ñëw woo na ma téléphone, nee na ma soo demee ne Reug Reug dugg na ci ka nga xamante ne bi xamu ko, du puus du paas, lépp luy neex ci combat bi moo koy def, nee na.
Non, moom daa baax di wax rek, voilà, la fay am moom maa koy def ci kàttanu yàlla. Maay yëngal, maay bëre, maay xeex, maay daan ci kàttanu yàlla.
Loolu yomb na de.
Ah, baal bis ba naa la waxoon naa la ko ci kàttanu yàlla, waaw.
Dimle daa pare de.
Maa gën a pare, bëggee pare rek ndam li ñëw na bu yàggoon, incha Allah.
Lan nga koy andil? Xeex nga koy andil wala bëre?
Lu mu laaj rek, ko xeex mu duma ko, bëree mu daan ko.
Dégguma.
Sànni ba ci moom, bu ñëwee andi xeex Mu dóor ko mu daanu, bu bëree mu daan ko.
Non, Dimle moom gisaguma mbër bu ko mën a dóor mu daan.
Ah, baax na bis ba amagut ku mel ni man comme dalee bëree ba léegi.
Nga jàpp ne amagul adversaire bu mel ne yow.
Musu koo am, musu koo am. Am na combat nag, waaw.
Mu ngi nii jàkkaarloo yow ci image yi, lan nga koy yóbbante?
Waaw, wax mu gën a yokk entraînement yi rek, xam ne am na combat. Waaw, xam ne combat bi du yomb. Waaw, mu gën a entraînement rek, liggéey pare, waaw. Yaa ma gën a.
Yow ni ngay waxee nii daa mel ni da ngaa ragal Dimle.
Non, ragaluma ko moom, man du ma ragal mbër, balaa caag ma tekki sama ngeem dem xool leneen. Waaw, moom mbër mooy bàyyi xel ci làmb ci billaay.
Booy yow ñemewoo Dimle de.
Non, baal ba suur ba li des ba deetut, baal ba suur ba incha allah nga xool, waaw.
Sànq nee nga ma su bëree nga daan ko, su xeexee nga duma ko, mais loolu foo ko teg?
Non, maa ko dàq bëri, maa ko dàq xeex. Waaw, loolu moom dafa leer. Bu xeexee mu duma ko, bu dee mu daan ko.
Yaa ngi entraîné ñaar yëpp?
Ah.
Yaa ngi entraîné
ñaar? Maa ngi ci, waaw, amul lu ma ciy bàyyi. Waaw, maa ngi ci.
Ñaata séance ngay entraîné par jour?
Non, man ngoon gi laay entraîné fii, chargé dem contact gi, après fajar gi ma dem géej, waaw, voilà.
Fajar gi nga dem géej, ngoon maa bi.
Waaw, ma ñëw fii, loolu kese la, waaw, ak entraîné tuuti dem contact gi, waaw.
Doo laal weñ?
Waaw, non, laalu ma weñ moom, waaw, maa ngi suuf si.
Yaa ngi ci suuf Li nga est-ce que li nga soxla yëpp suuf si mën na la koo jox?
si. Waaw. Waaw, mën na ma koo jox, suuf si moo gën fuuf, waaw, suuf si moo gën weñ fuuf.
Ngeen war a bëre bis ba nga xamante ne bii bisu feet lay doon buñ tabaskee ba pare. Ku ne xam ne ne bawul bawul yëpp dañuy ñibbi seen dëkk, ku ci nekk xam ne ne bawul bawul yëpp dañuy tabaski ji. Mu nar a nekk làmb ju neex. Jal Confiance tëggu ko, seen diggante ak Jal Confiance.
Waaw, Sall amu fayam quoi, sama mbokk la, waaw, rek ñoo bokk dëkk Bawol dëkk, suñu ñaari dëkk daal soriwul, maanaam amu fayam.
Mos ngaa bëre Jurbel?
Non, première fois bii, waaw, mosuma bëri moom, waaw.
Bii mooy première.
Waaw, maa fa doog a bëri nii, waaw.
Luñ mën a xaar, lan nga nar a andi?
Lépp yëngal, bëri, daan, jàpp, daan, ñibbisi, loolu kese la, waaw.
Bëre, jàpp.
Daan, ñibbisi.
Dimle ngay def loolu?
Waaw, Dimle, waaw, Dimle mënu maa téye, waaw.
Dimle ci ay victoire la jóge de.
Waaw, baax na, man ci victoire laa jóge bu yàggut, le 5 bi passé.
Yàkkan?
Kii alias bu Faas.
Fan la woon?
Arène nationale.
Arène nationale.
Waaw.
Alias bu Faas nga mujjee bëre.
Waaw, premier combat.
Moo nekkoon sa premier combat.
Waaw.
Kon bii mooy sa deuxième combat.
Bi waaw, muy sama deuxième combat.
Waaye bii de da ngaa yëpp client ba nga xamante ne bii man fa nga koy yàkkalee moo ma jaaxal. Cheikh Diaw nga may xool di sëgg di reetaan, xam ne Dimle bu baax, Dimle day dóor, day xeex.
Waaw, Dimle maa ngi koy dégg rek. Waaw, suur ba moom du xeex, du bëri, la fay maa ko fay def, maa ko dàq bëri, maa ko dàq xeex.
Yéen ñaar ko ëpp doole?
Maa ko ëpp doole. Dimle mun maa ëpp doole, mun maa ëpp doole. Ñu ngi yàlla daal, ñaan yàlla daal bu suur ba yàlla may ñu dem lee dugg jàpp ko, daan ko, ñibbi.
Nga nar a waaj ànd ak waa Rëbës yëpp, waa école bi.
Waaw, Rëbës ñëpp ak waa Bawol ñëpp dem, yàlla may ñu dem ñëwaat incha allah, waaw.
Sànq nee naa la loo koy yóbbante, mais li nga ko yóbbante doyu ma de.
Waaw, wax mu gën a yokk entraînement yi rek, affaire xaw naa des, waaw. Moo xam ne am na combat, waaw.
Am na combat.
Waaw, bu mat combat, waaw.
Looy wax waa Bawol?
Waaw, Bawol ñëpp di leen woo ci combat bi daal, bàyyiwuma kenn tout. Waaw, di ñaan tamit waa écurie bi ñi si am combat dimanche, muy maam Diaga ak Reggae, yàlla may leen ndam, waaw. Ku am combat ci écurie bi, yàlla may leen ndam, waaw.
Mais booy da ngaa yaru ba mu ëpp, mbaa du nii nga mel ci làmb ji? Boo duggee ci géew bi nii nga mel?
Non, lii man mun maa wax quoi, moo tax, waaw, mais ba léegi lii bokkul, waaw, suur ba incha allah.
Maanaam daal jëf lu bëri, wax lu tuuti.
Waaw kay, mun ma wax quoi, bëri jëf laa mën, waaw, incha allah.
En tout cas après tabaski dana leer, deuxième jour après tabaski dana leer.
Waaw, dina leer nañ incha allah. Ñu ñaan yàlla, yàlla may ñu dem li dugg.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, di woo ñëpp, waa Bawol ñëpp, waa pàkk bi, bàyyi ma kenn, waa Rebeuss ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Waaw, ma dem jàpp booy bi daan ko ñu bisi ci kàttanu yàlla, waaw.
Jaajëf, jaajëfal nañ la bu baax a baax. Merci beaucoup Mansour Fall le benz. Ayca Mansour, kii nag ci staffu Diourbel production la bokk, doomu ndeyu Jal Confiance. Xale yi Rëbës yi fu ñu toll?
Ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar sa caméraman, di ziar chauffeur bi, Di siyaar sama doomu ndey Saal ak waa Diourbel production yëpp. Waaw, Rëbës ñoo ngi ci, gis nga ni nu fekkee nii la sangoon liggéey rek. Waaw, pare nañ ko waaw.
Xale yi kan ak kan fi am combat?
Waaw, instant bii nii ñu ngi ci ay 4 5 combat mu juumul.
Mais gisuma double moteur quoi.
Waaw, double dafa génn nag, soriwul mais dafa génn ndax booy dañu war a bëree Gams, booy dafa war a bëree le 26 ak fils de Serigne Ndiaye, mooy ñaari booy yee ñuy préparé. Waaw, xam naa ci yooyu la nekk.
Combat ca Reug Reug.
Waaw, non, Reug Reug pare na, xam nga dafa yaru moom.
Mais Reug Reug yëpp na client de.
Waaw, yàlla baax na, mais en tout cas Rëbës am nañ ci moom yaakaar trop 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 trop.
Avenir u Rebeuss la.
Waaw, ñëpp ñëpp ndaanaan la te macha Allah bu bëree rek mu neex, te xam naa buñ bëree ba pare non loxo dina dem gémmeñ, loolu moom maa la ko garanter.
Yaa en tout cas Olof Ndiaye nee na diggee bor la de.
Non, buñ laalantee loxo dem gémmeñ, loolu maa la ko wax. Waaw, dinañ bëre ba naaw, bu fekkee dimle mën na bëre, dinañ bëre ba naaw, te wóor na ma ne la fay neex moo koy def.
Sa diggante ak Zal Confiance lan la?
Papaam moo ma ko dénkoon, papaam moo ma woo ba mu ñëw, mu ne ma jox naa la ko sama fekkee ak sama wute. Bi muy bëre maa ko daan yóbbu, maa doon toog ba am, maa takki jabaram, maa def léppam. Sama dooma, sama xarit, ñoo yaroondoo, ñoo defandoo lépp. Papaam moo ma ko dénkoon.
Yàlla na yàlla dolli jàmm.
Waaw, amin amin amin.
Kontaan naa. Rendez-vous deuxième jour après Tabaski.
Incha Allah dina neex, dina yëngu.